Après doo gis benn suivi. Ñoom aussi dafa am benn message boo xam ne à chaque fois dañ koy bëgg di jàllale, te ñu gis ne que du am benn réponse, du am benn suivi boo xam ne ñoom dañ koy daal di am. Mu nekk loo xam ne doy na waar. En tout cas, yàq bi nekkul loo xam ne lu ñuy cautionner la, parce que bien public boobu nga yàq, après yow citoyen bi, yow sénégalais bi, yow yaa koy soxlawaat. Kon defe naa ne nit ki la nga moom wala li nga xam ne yow am nga ci wàll, defe naa ne amul dara wala amul benn cause boo xam ne war na mën a tax nga taxaw di ko yàq, parce que après yow yaay subir li nga xam ne moom mooy conséquence yi. Mu nekk loo xam ne doy na waar jamono ji ñu koy nemmeeku ne que mi ngi bëgg a fréquent bu baax a baax fii ci réew mi. Suñu mbokk internet yi, dee leen partager li nga xam ne moom mooy live bi, di like, waaye tamit dañu may ay cœur bu baax a baax ndax ngeen mën a protéger li nga xam ne moom mooy live bi. Ñu gis ne Ndeya, niki suba incha Allah moom mooy 1er juin. Ñu gis ne que ci la ñu nar a amal li nga xam ne moom mooy délibération bi nga xam ne moom moo nekkoon procès Sweet Beauté bi opposé Ousmane Sonko Adji Sarr. Ñu gis la nga xam ne moom moo xew foofu noonu ca cité Kër Góor gi. Est-ce que amul loo xam ne peut-être xëy na benn enjeu la boo xam ne day ñëw, ndax nañu barricade fi nga xam ne moom mooy kër cité Kër Góor gi, te ñu gis ne que suba incha Allah moo nekk délibération bi, est-ce que amul lenn loo xam ne dina ci xaw a teexel bu baax?
Ah mais bien sûr, dina ci am bu baax a baax, ndax comme ni ñuy wax rek, procès Ousmane Sonko yi moom ak bu mu mënti doon enjeu lay doon, te tam bu mënti doon dafay indi tiitaangi ci réew mi, ndax na nga xam ne noonu la ñuy defee li nga xam ne noonu la ñuy def, maanaam noonu la ñuy def seen ki nga xam moom mooy seen adversaire politique, parce que buy génn ñu gis ne takk der yi fu nekk foo dem rek, rond point bu nekk yaa ngi leen fay seen. Ak procès bu mënti doon nag, fu mu procès yaa ngi leen, maanaam rond point, autant pour moi, yaa ngi leen di gis. Cité Kër Góor gi na nga xam ñoom ñoo fa dëkk duñ nekk ci jàmm suñu déggee Ousmane Sonko convoqué nañ ko, wala Ousmane Sonko dafa war a dem wuy ji, wala ainsi de suite, duñ nekk ci jàmm ak salaam. Ña nga xam ñoo nekk alentour yi, commerçant yi duñ nekk ci jàmm ak salaam. Ndax lan? Ndax pour takk der yi nga xam ñu ngi leen teg ci mbedd mi, te ku ne xam na ne police ñun foo ko mësaan a gis rek da ngay xam ne am na lu xew tey, mais da foo tourné yaa ngi leen fay gis, te da lay leer ne kon foo ñii foo tourné yaa ngi leen gis, c'est parce que am na loo xam ne ñoom ñu ngi koy waajal. Te ku ne xam na ne cité Kër Góor gi jamono ji na nga xam ne def nañ ko avant Ousmane Sonko, wala jour ba Ousmane Sonko waxee que ne suba wala damay commencé li nga xam mooy sama caravane de la liberté, ci la takk der yi dem bu ñu ko Ousmane Sonko daal di koy barricadé ba kenn mënu faa dugg, ba kenn mënu faa génn. Léegi nag ñu gis ne mook Adji Sarr ndikki suba la. Pourtant procès ba mu amee procès moral la, parce que ay kàddu kese moo doon génn, gis ñu benn preuve boo xam ne teg nañ ko ci table pour firndeel que ne viol am na. Kon man foofu noonu man dama naan sax bii le dossier amul woon ñu koy yóbbu chambre criminelle. Ba chambre criminelle bu ñu yóbbu benn dossier, day fekk mu nekk dossier boo xam ne preuve yi diis na lool lool lool, ba ñoom chambre criminelle lañ ko bëgg a yóbbu, parce que viol dañ koo criminé. Voilà, léegi nag crime la, léegi nag dañ ko criminaliser, crime la. Léegi nag loolu de amul, maanaam preuve dara amul, ba pare ñu jël loolu yóbbu ko chambre criminelle. Ñu diita waaj ñu dem ca procès ba, amul lenn loo xam ne am nañ ko, ñu ne léegi dañuy délibérer li nga xam mooy le 1er juin. Ana lan lañ bëgg ci le 1er juin? Ana lan lañ bëggal ki nga xam moom mooy Ousmane Sonko? Xamaguñ, mais l'essentiel lu ñu mënti xam mooy que lan am na enjeu bu doy waar boo xam ne bile procès am na comme ni mu ko amee woon en mars 2021. Te ku ne xam ne ne mars 2021 dañoo jàpp Ousmane Sonko yóbbu ko trouble à l'ordre public. Par la suite ñu daal di koy bàyyi, ndax lan? Ndax gone yi na nga xam ne lañ génnee woon. Te bii tamit ñu gisaat ne am na benn enjeu bu ci am, parce que na nga xam ne leerewu ko woon sax mars 2021, jamono ji daf ko gën a leer, parce que Adji Sarr ñu ngi doon xaar ak ay avocat am ñu indil ñu ay preuves yu tangible, teg ñu ko ci table pour que ñu mën a xam exactement am na lan moo fa xew. Te ñoom ñoo doon taxaw que ne yor nañ li nga xam ne moom mooy ay preuves, yor nañ ay vidéo yoo xam ne bés buñ ko tegee Ousmane Sonko du fanaan këram. Léegi nag askanu Sénégal ñëpp toog di xaar, ñu xaar ba bés ba ñëw, wanuñu li nga xam moom mooy ay preuves. Après ñu ne dañuy délibérer li nga xam moom mooy le 1er juin. Loolu noonu mën naa ne bu nekkoon ci réew bu sérieux, mën naa ne kon kenn du fi nekk sax di xalaat naan suba lan la ñuy def, lan la ñuy def. Ñëpp dañ koy xam bien avant. Mais nag comme que Sénégal lañ nekk, te ku ne xam ne Sénégal na nga xam noonu lay doxee. Le 1er juin suba incha Allah nekk na date boo xam ne dina xaw a doy waru fet. Léegi duñ xam ba xam kan la ñu jox dëgg ci ñoom ñaar, parce que justice moom mooy àtte, juge bi moom mooy àtte. Mais l'essentiel, askanu Sénégal ñoom ñi ngi àtte seen biir, mais ça ne veut pas dire que li ñu àtte moom mooy am. Juge, comme que juge bi mooy àtte, dañuy bàyyi juge bi joxe li nga xam moom mooy ndogalam, mais na référé wu ca la nga xam ne moom moo xewoon ca jour procès ba.
Voilà, mi ngi noonu, comme ni nga ko waxee, mu daal di nekk lu am solo. Kébé, mu mel ni que suba mel am na benn enjeu boo xam ne Wala mën nañ wax comme ni ko olof di waxee rek, liy xeeñ neexul, ndax gis nañ procès ba da nga xam ne noonu la déroulé woon, waaye gis nañ aussi jamono ji nañu barricade fi nga xam ne moom mooy cité Kër Góor gi. Ni ki suba incha Allah ñu fas yéene joxe li nga xam ne moom mooy verdict bi.
Waaw, xam nga procès bi ni mu déroulé keroog bi ñu koy vidé fële ca palais de justice, ca salle d'audience ba, j'espère que c'était la salle 4, ak la ci am yëpp, ak malgré que avocats yu les avocats de la défense, ils étaient pas là, dañu ñoom ñëpp dañu quitté woon. Ndeye Khady Ndiaye, elle était sans avocat.
Bien sûr, ouais.
Elle était enceinte de 8 mois, 7 à 8 mois. Malgré tout ça, quand même le procès a eu lieu. Léegi foofu xëy na moom moo gën a récent rek, mais boo xoolee ba mbiri commencé ba léegi la xewee ci certificat médical, témoignage yi, en tout cas keroog daal ci procès bi la ñu gis benn témoigné boo xam ni kenn xamul fu mu bawoo. En tout cas Ndeye Khady Ndiaye nee na xamu ko.
Seynabou Ngom.
Seynabou Ngom, la dame, la madame Ngom. Kenn xamul, kenn mësu koo gis ba keroog jour ji. En tout cas ñu bari bari ci lañ ko soogay gis. Nee na en tout cas suy bëti la doon liggéeyee. Mais à part kooku doonu, mën nga ni presque gisoo benn élément boo xam ni, à part kooku ak xëy na peut-être Maître El Hadji Diouf, nee na vidéo yam ni woon yore na ko te doon ko projeté, te ba tey gisuñu ko. Xam nga nee na dañ ko interdire, xam nga qu'est-ce qui se passe ba projeté wul vidéo yi. Gisuñu en tout cas benn élément de preuve. Il faut mu leer, waxuma amul, mais en tout cas gisuñu benn élément de preuve boo xam ni indi nañ ko buy chargé contre la personne de Ousmane Sonko. Gis nañu docteur Alfousseynou Gaye ba mu dikkee la mu wax. Am na ñu génn sax doon modifier ay waxam, mu dikkee defaraat ko.
Leeralaat ko ba mu
Capitaine Touré dégg nañu la mu wax, Ndeye Khady Ndiaye ainsi de suite, la deuxième marcheuse madame Ba ainsi de suite, dégg nañu li mu wax. Ñeneen ak ñeneen. Kon tey ñu demaat ba mu yàgg, ñu gisaat benn waaye bu ñuy tuddee monsieur Farba Ngom, mu génn def déclaration publique, daal di interpeller le président de la République Macky Sall, ne ko il faut que nag nga jël dogal te amatul dellu ginnaaw. Alors ban dogal lay jël te amatul dellu ginnaaw? Parce que nit ñi sonn nañu ci nangam ak nangam. Xam nga wax joo gis dafa am luy junj. Il faut que nga jël dogal te amatul dellu ginnaaw. On est prêt. Suñu kër yi ñuy taal, maanaam taxul ni dañuy yokkat wala taxul ñu ragal nangam ak nangam, taxul ñu dellu ginnaaw ci combat bi. Kon ça veut dire que boo dajalee éléments yi nga xam ne wax naa ko yëpp, ma boole ci Abbas Fall li mu wax que ni y a 99,99% de la chance que Ousmane Sonko dem tëddi kaso bu ñu passé le premier que mu delluwaat.
Mu dellu këram.
Beneen bi, Cheikh Thioro Mbacké ni de source sûre le fait que gars yi ñu barricade kër Ousmane Sonko gi pour le premier juin, bu ñu joxee délibéré, bu ñu délibéré, ñu mën a am accès ci moom très facilement, ni ko coppe yóbbu ko ci kaso. Kon ba tey ay fee la yoo xam ni maa ngi la koy wax que ni Ousmane Sonko fi mu ne nii, benn tànkam mi ngi kaso, benn tànk bi xëy na instant bi ba moo nekk ci biir këram. Léegi Xam nga procès bi, en tout cas procès boo xamante ni si nii, puisque léegi ñoom nee nañu xëy na certificat bi, parce que Maître El Hadji Diouf moom bu génnee nee na y avait la présence de sperme, fekk nañu maniyu ci kanamu ki nga xam ne moom mooy Adji Raby Sarr.
Biir këram.
C'est à rappeler que Adji Raby Sarr moom, en tout cas la mu ni woon yore na ko ci ay preuves, te lenn rek lay xaar muy jour ji, jouru procès, à ce que mu génnee ko. Ñun keroog on était là, très sincèrement gisuñu dara.
Gisuñu dara mu
Au contraire, Ndeye Khady Ndiaye sax vilipendé na ko fa nii ci juge bi que ni na ma may jàmm ci baalu àq gi may baalu àq. Léegi yépp en tout cas mu doon loo xam ni dafa daje ci procès boo xam ni ñëpp gis nañu ni mu demee. Beneen bi ci tegu mooy mu tegu ci kaw nit koo xam ni c'est l'actuel principal opposant du Sénégal, qu'on le veuille ou non. Ousmane Sonko mooy le chef de l'opposition fii ci Sénégal. Des millions de Sénégalais topp ci ginnaawam, yaakaar am ngëm-ngëm ci projet bi nga xam ni moom la porté. Léegi nag foofu juge bi moom mooy xool mu def soit parce que yaakaar naa que ni candidat bu toll noonu, boo koy éliminer laa wax wala nga koy condamné, da nga ko condamné ci loo xamante ni si nii dafay leer naññ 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 ba du am Genn layam layami. Te mu nga moom aussi mu nga xool ki nga xam ni moom nga am en face. Mu nekk candidat boo xam ni yow leer na la naññ ni y a des millions de jeunes de Sénégalais yoo xam ne ñu ngi topp ci ginnaawam, te bu nee leen génn leen, ñu génn. Nee nañ leen woon j'ai les moyens de rendre ce pays ingouvernable. Gis nga ñu li fi xew jot a xew la fois passée. Xam nga koo xamante ni si nii dafa ni la j'ai les moyens de rendre ce pays ingouvernable, nga convoqué ko, wuyu siwul sax, réew mi lépp taxaw.
Bien sûr, ouais.
Kooku bu la nee ki def loolu, su la nee réew mi su leen na nga amee élection du am, kooku yaakaar naa war nga ko mën a gëm, parce que nag le peuple est souverain. Xam nga dem maa ngi seetaan Barthélémy Dias mu koy wax, xam naa après da nga ci ñëw. Le peuple est souverain ak lu mënti xew. Gis nga koo xamante ni si da nga ko rek convoqué, woo ko, réew mi lépp taxaw, dara demul. Wolof Njaay day faral wax ne ku la dig añ, ku la jox ndékki, su la diggee añ war nga ko mën a gëm.
ku la jox Bien sûr.
Koo xam ni da nga ko rek woo laa wax, woo, réew mi lépp taxaw, dara demul, dara yëngatul, kenn ñëwul tijji sa magasin. Kooku bu la nee bu nangam amee élection du am, jàpp naa ne war nga ko mën a gëm. Léegi nag moo tax juge bi amee responsabilité bu mag a mag a mag a mag a mag a mag. Te dana jaar cette fois-ci, dana jaar soit par la grande porte dugg ci l'histoire à jamais, wala mu jaar par la petite porte dugg ci l'histoire à jamais. Moom mooy choisir nag ci ban anam la ci jaare.
Ci jaare.
Mais tey en tout cas, bu fekkente ni droit bi nga xam ni moom la ñuy jàngale ci fac droit, ci université yi, droit bi nga xam ni moom moo ñu régir ñun ñëpp, loi yi nga xam ni moom moo ñu tënk ñun ñëpp, la constitution bi nga xam ni moom moo féete kaw, di sart ndey réew mi, les traités internationaux topp ci, les lois ñëw, ainsi de suite, ba pyramide bi jeex. Ni ñu ko tënkee, nga xam ni sart ndey réew yi moom lu fa nekk yi féete suuf amul lenn loo xam ni mën nga ñëw am lenn loo mën a soppi jëlale. Kon kooku tey bu fekkente ni da nga tiim dossier bu mel noonu di ko àtte, yaakaar naa ni war nga mën a def sa kéemtalaay kàttan, mais sa aqulaay taala.
Pression bi dina bëri ci moom de.
Mais xam nga pression, gis nga alxaqu min rabbikum. Gis nga fii loo fi ragal ci doomu aadama la suñ borom yoro ko gën a yéeme fuuf. Bu dee kaso, bàmmee la gën a xat kaso.
Bien sûr.
Bu dee ay liif ak i mbolde, bu dee ay liif mbolde yi malaaka yor ñoo gën a metti fuuf ay liif. Bu dee yooya nekk fële ca kaso yi ngay ragal, jiit yeeg jaan yi nekk ci bàmmeel ñoo ko gën a ragal fuuf, gën ko raglu. Kon yaakaar naa que ni gisuma lu fi jaar, en tout cas daw bay daanu, gisuma li ko Olof Njaay di wax, lu fi ñor ban koy màcc. Gis nga dëgg, boo jàkkaarloo ak dëgg xam ni lii moom mooy dëgg, même bu ñu doon jël, parce que nit Yàlla boo ko ragalee, par force mu bind yow loo ragal. Gis nga boo ragal lu Yàlla, lu Yàlla bind ci boppam daf lay ragal. Moo tax gisuma lenn loo xam ni war na mën a tax en tout cas, wala lu mën a doon pression ci moom ba mu war a mën a tax muy jël dogal goo xamante ni si ni en tout cas Sénégal mën na ci jaar dugg ci gudde goo xam ne xam na am na mooy yoo xam ne boobu ba léegi yenn ci ay homme politique ñu ngi koy soulever, mu doon mooy garaaw te Xam nga am na ci ñoo xam ni duñu dañuy junju, maanaam dañuy anticiper.
Mooy lan?
Man yàgg naa ko wax, surtout régime président Macky Sall, ñoom dañuy anticiper lu ñëwagul. Dinaa ko ñëw parce que Barthélémy Dias dama ko topp ci entretien bi mu def ci Maïmouna Ndour Faye, ay mots clés yoo xam ni mu ngi koy yëkkati ci di moo nekk yoo xamante ni si nii vraiment c'est à suivre, te maa ngi koy suivre avec attentivement, Yàlla xam na ko, parce que en tout cas doy na waar. Moo tax sànq ma commencé que ni l'heure est extrêmement grave actuellement ci suñu pays. Moo tax gis nga man nag kilifa diine yi, xam nga ñu bari nañ ñaan dañuy wax, xam nga kilifa diine Yàlla xam na ni dañu sonn. Yow kilifa diine yi wallaahi wax nañu, mais yow kilifa diine ba ñu waxee, mais est-ce que ki ñu waxal déggal na leen? Xam nga nag neexul ngay wax ak koo xam ni mais du li nga koy wax du ko jëfe wala du la déggal.
Doy na waar.
Mais yaakaar naa que ni kilifa diine yi ñoom ba ñu waree wax te ñu waxoon ci événement mars, bu ñu leen déggaloon, kon fi ñu agsi fi yëpp du ñu fi agsi.
Ñu fa agsi.
Kon man su may di wax naan kilifa diine ñu wax sax loolu, dama jàpp que ni parce que kilifa diine nag wax dëgg neex Yàlla, am na cër boo xamante ni si nii buy wax, jàpp naa ne dafa war a waxal koo xam ni daf koy déggal. Mais bu fekkente ne dafa wax itam mu doon wax joo xam ni rëdd ci ndox la rek, ki nga ko wax day jaar fii génn fii. Loolu pour man amul sens. Moo tax actuellement gis nga juge bi nga xam ne moom moo war a délibérer, n'est-ce pas, le 31, suba le premier incha Allahu rabbi,
Inch'Allah, ouais.
Na sukkandiku ci li mu am comme preuve, parce que lu toll ne viol, Yaakaar naa que ni ku koy jiiñ kebe mu xeebu mii sax tekkiwul dara ci réew mi, boo koy jiiñ viol ak viol ni mu toll ak fi mu toll ak li ko dese ci avenir am lépp, boo koy teg viol ci kawam, war nga ko indi ay preuve yu leer
nañ yu ko wax ne duma tuumaal ku mel toll ni Ousmane Sonko.
Mais procès jàll na ba ñu war a dem ci délibéré te gisuñu benn preuve.
Malheureusement.
Maanaam ci kàddu rek la doon.
Wala preuve juge yi moom moo tey preuve yi teel ko boppam.
Non,
en tout cas.
Alors kon na def rek ak aqulaay taala mu atte li nga xam ne moom mooy dëgg. Te bañ ci xool ma Samba, bañ ci xool ma Demba. Gis nga Sénégal gii nii, wallahi xam nga gis nga guddi lu mu yàgg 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 suba day jot.
Bien sûr.
Nu mu naaj bi lu mu tàng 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 dina mas a seddi. Kon bu naaj bi tàng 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 ba tax nga def la waru def, parce que bu ker gi seddee da nga rus. Loolu moom mooy dëgg. Moo tax ma ni juge ay benn nit ak ñaari nit ñoo xam ni fee suñu car rapide wala Njege Njaay bu ñu tax ñu jël Sénégal lëmm ji leen sànq wala ñu leen dugal ci guuta. Foofu laa ci mën.
L'essentiel mooy que ni le 23 juin duggee ci histoire Sénégal, mois de mars tamit duggee ko ci histoire Sénégal. Man jàpp naa ne 1er juin aussi ak dogal buñ munti jël tamit dina dugg ci li nga xam moom mooy histoire Sénégal. Kon di bàyyiloo xel comme ni ko Kébé waxee juge bi que ne na xool li nga xam ne moom moo amoon ca procès bi. Man leer na ma ne bu sukkandikoo, ndax kenn ko jàngal li nga xam moom mooy liggéeyam, parce que xam na ko bu baax a baax. Koo xam ne jàng ko ba am say diplôme ba toog foofu nga toog, mais nag na sukkandiku ci la nga xam ne moom moo amoon ca procès bi, ndax ñun gisuñu li nga xam ne moom mooy preuve. Te man jàpp naa ne preuve su amoon, peut-être dinañ ko daal di génne, parce que lu toll ni viol nga jiñ ko koo xam ne homme politique la ak voilà, te amul leer ak moo li nga xam ne moom moo ci am, te amul lenn loo xam ne mën nañ cee sukkandiku ne lii ak lii la. Kon le 1er juin dina dugg ci histoire du Sénégal, xaw ma nag positivement ou négativement, mais suba daal incha Allah bés la ci biir bés yi. Nañ xaarandi xool ba xam ana nan la verdict bi di tëddee. Mais daal la ca mën a wax daal mooy que na Sénégalais bu baax a baax xamaat seen bopp bu baax a baax a baax, te bañ a yàq dara, bañ a tamit dugg ci loo xam ne ëllëg ci biir dañ naan yow mi yaa ko fi defoon.
Voilà, mi ngi noonu comme ni nga ko waxee, mu daal di nekk lu am solo. En tout cas suba incha Allah nekk.